Yaa ngeen jëf, salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm si seen télévision à Bargny. Tey ñu ñëw ak yéen si seen beneen émission, muy émission Fenêtre sur l'éducation. Mu doon lu am solo, njàngum xale yi. Tey jii nag ñu ñëw rek fii ci Ndaldali, ci école franco-arabe Imam Daouda Ndiaye. Donc mu tombeek ñu nekk nii ci weeru koor. Tey jii rek, comme nag si ñu alxuraan bi waxee, lu ñu naan iqra mooy lii jàngal. Moo tax tey ñu ñëw fii rek fas yéene waxtaanee fii ci école mu nekk nag ab franco arabe. Ñu xool parce que bi ñuy dugg léegi rek gis nañ ni am na ab garderie, am na tamit benn section boo xam ne fa la ñuy jàngee français ak li ni mel. Dañuy dugg léegi ak ñoom, waxtaan ak xale yi, xool tamit ñoom seen jàng, comme nañ koy defee rek chaque fois seen émission Fenêtre sur l'éducation. Ñu ngi fii ci Ndaldali Ñangeen, ci école franco arabe Imam Daouda Ndiaye. Macha Allah, macha Allah. Gis ngeen, comme ni leen ko waxee woon rek, wuyu na turam. Donc école franco arabe la. Bi ñuy dugg, xale yi gis ngeen ni ñu accueillir, ah, wax lu am solo yooyu. Gis ngeen tamit téere yi ñu yor, mu mel ni rek njàng mi mokk na bu baax a baax. Comme ni mu leen ko annoncé woon ci début bi, ñu ngi fii ci franco arabe Imam Daouda Ndiaye. Comme ni ñuy def rek à chaque fois bu ñuy dugg ci kër, donc dañuy fëgg, wax ak kilifa gi, mu dalal ñu. Dafa mel ni rek moom la ñu jàkkaarlool ni. Oustaz, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, kilifa gi, ñu ngi lay fay, di la ziar, di la jëse wàccuwaay, di am fierté si li nga xamante ne fekk ngeen ñu fii di jéem a gëstu si lan la ñu ne, ndax ñu ngi jàngal am déet.
Voilà oustaz, léegi man rek su may door damay bàyyi rek nga présenté wu. Xam naa bi mooy doon ñaareelu yoon ñu daje, parce que daje woon nañu fële ca Baye Issa Thiam. Donc moo ni tey jii fekk nañ lu fii, mais rek da ngay présenté wu, nga wax ñu yow yaay kan. Balaa mun nga ci boolewaal tamit rek présenté ñu école bi, nan la dooree ak ba yegg fii tey, ak ni mu tudd, ak lu tax tam ngeen tuddee ko Imam Daouda Ndiaye.
Kañ, waaw, macha Allah.
Papa Alain, question yi ñu laaj nii dañ ciy sawar pour tontu ci, ndax li tax mooy ñun ci daara la ñu mës a dunde, ndax bi ñu jógee daara ja jàngi Alxuraan, Oustaz Ndiaga Seck, doomi Mbay Ndoy Seck ak Fan Njaay Ñang, surtout Baye Aliou Ñang, ko xam Baye Aliou Ñang nga xam ne kooku si Alxuraan lañ ko xamee. Bari ñi gépp.
Foofu daara la woon.
Waaw, daara la woon, daara la woon. Moom moo daan jàngal, macha Allah, ñi mu daan jàngal, koo ci gis bi nga nekkee gune, léegi ay kilifa la ñu, mais di nga xam ne kii bi ma nekkee gune daa naa ko gis sama kër maam daan jàng. Kon bu mu ñëwee fii di jàngale du jazz. Waaw, mais Oustaz Ndiaga nag benn nit la boo xamante ne Yàlla moo dogal sama waajur moo ma yóbbu daara. Bi ma yóbboo daara it, Alxuraan kese laa jàng, Alxuraan laa jàng, macha Allah, jàng ka na ma ko war a jànge. Yàlla dogal ma ñëw. Bi ma ñëwee sax maa ngi doon jéem a gis ay dem géej wala jéem a liggéey. Sama waajur gisul loolu, ndax dañ ma daan wax ne ma lekk boo ko toggee, boo toggee ñam te amul ndawal, ceeb boo ko toggee te amul ndawal moom ak dara yem. Kon Alxuraan nga jàng ko rek doyul, il fallait que nga jéem a xam lan mooy Alxuraan, loolu la ñuy wax xam-xam. Kon loolu après sama waajur nag tette ma si loolu, yóbbu ma, jaar naa kër Baay Adama Ba ak yeneen i borom xam-xam yu nekk biir Bargny, ma dem toog ak ñoom, sàkku si ñoom xam-xam. Ba léegi nii maa ngi koy def sax, macha Allah. Yàlla dogal nag waa Ndal daal di pare pour defar école ngir lan? Ngir xale yi mën a jàng, sàkku xam-xam, ndax yonent bi moo ne utlubul ilmi walaw bi siin, na ngeen sàkku ji xam-xam donte ne da ngeen di dem ba siin. Waaye léegi xam-xam yomb na, boo geesoo gis ku la jàngal. École bi nag, kiñ ko duppee kooku dama naan gàcce ngaalaama, amul moroom. Kooku dama naan nit yàllay kese la, jayuñu ko nag, dañ naan Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam, muy imaam Daouda Ndiaye. Woyofoon na, seddoon na, daloon na, mbooleem li Yàlla bëgg mu nga ca woon, li Yàlla tere mu bàyyi ko lépp nag ngir ak woyofam. Bi ñuy fondement mbir mi moom la fi Yàlla fekk mu nekk fi, doon na ci wax, wax dëgg Yàlla, doon ci ñaax waa quartier bi, ba Yàlla dogal bii lii di sotti fekku ko fi. Ñu xam ne mérité na ñu tuddee ko ab école, moom imaam Daouda Ndiaye, macha Allah. Am ay benn benn ñu waxtaan ñoo xamante ne bi ñuy trouver solution bi, ñeneen lii war nañ ko mën a tuddee imaam Daouda Ndiaye. Ñenn ñi ci quartier bi ñu yëkk rafetlu ko. Wax dëgg Yàlla, loolu moo waral ñu dubbee ko, mais liggéey na nag, du dañu neex ñu tuddee ko, mais liggéey na lu waral moom imaam Daouda Ndiaye ñu tuddee ko école bi, ndax boroom xam-xam la.
Macha Allah. Donc mais gis nañ ñu que am ngeen ay salle de classe ak franco arabe tam la ñu wax. Njàng mi nan la fi demee tamit? Wala balaa ñuy dem ci loolu sax, lii yëpp nan ngeen def ba construire ko, am salle de classe? Parce que defar école yombut.
Waaw, jërëjëf, loolu dinaa si sawar, ndax nit ñi dañoo xaw a réere tuuti tuuti rek la ñoo xaw a réere, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne boo laa defar jàkka na nga defar jàngukaay. Lan moo tax mu ne? Ndax kii imam bi jiite sax dafa war a xam. Kon liy jiitu ci quartier mooy jàng, fu ñuy daara, nga defar daara ba pare ñu jàng. Bu ñu jàngee ba pare, bu ñu defaree daara, ñu tabax jàkk ja. Waa jàkk ji nag gis nañ ne donte ne jàkk ji la ñu njëkk a defar, ñu nekk ci, ñu gis ne fii am na ay jàngalekat, waaye am na ñoo xamante ne ñu ngi fi dañoo war a jàng. Ñu ne xaaral ñu jéem a tabax daara, donte ne tabax bi yéex na, kenn sax mën na ko, mënoon na ko engagé, waaye dañ ne ku am dërëmam na ko ci indi. Ndax damaa mës a dégg si Baye bu Saaxo radiyallahu taala anhu mu ne nit bu fekkee ne dañuy tabax daara, bul bokk si ñay peinture. Ñu nekk lan moo tax? Mu ne boo peinturee, peinture bi 2 ans mën nañ ko dindi peinturaat, mais bu dee tabax ba mën na fa nekk 10 ans, tant que ñu ngi fay jàng, yool ba mu ngi lay fekk fa nga ne. Loolu nag waa Ndal daal di xam nañu loolu, ak ñeneen ñu dëkkul Ndal daal di ñiy romb jàpp ci liggéey bi. Waa Ndal daal di ñenn ñi di jël seeni moyens di ko ci def ba pare di làqatu karo yi. Manuma la wax kan moo ko jënd, da koy jënd ba pare ne turam bu mu ba mu feeñ, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Wax dëgg Yàlla jàpp nañ ci, macha Allah.
Donc daal su ma jàppee communauté bi, comme ni ñu koy waxee, waa penc mi ñoom ñoo ci jàpp ba mu toll fii. Mën nga ñu wax rek école bi bi mu door rek léegi ñaata at la wala daara ji?
Waaw, daara ji, macha Allah. Au passage, balaa ñoo dugg foofu sax, nu ñuy oustaz Baye Jéeri Samb, waaye imam Boy la ñuy teg si loo xam nuyoo bi ak Diop mi nga xamante ne nii wàllu liggéey bi yëpp daanaka si seen loxo la tegu woon.
Ak Maam Fay, macha Allah, ak mbooleem ñi nga xamante ñi ngi woon si liggéey bi. Daara ji, bu ma juumulee, man maa ngi fiy def 2 ans, mais lu jiitu lii doon na fekk may jàngale sama kër. Jaar naa Oustaz Issa Thiam, di ko ñaanal Yàlla wér gu yaram, macha Allah. Daanaka daal 2 ans lañ fi am. Daaw année bi sax jot ñu ko yeggali ngir corona bi. Ren jii mooy suñu deuxième année.
Mu mel ni yow jàngalekat nga, xam naa tamit ñàkkul am na koo xam ne moom mooy directeur bi.
Waaw, Oustaz Baye Jéeri moom mooy directeur bi, mais moom Yàlla dogal na si ko woyefam dafay wax mu ne ma daanaka man awma jot, maa ngi di dem di jàngale ji. Yow la Yàlla dogal nga teg fii fàggul lépp, place bi ma war a taxawee yow feese nga ko. Looloo war a sax yenn yi sax ma waxtaan seeg moom, mais yenn yi dama koy téye ngir lan doyloo na ma. Gis naa ne bu ma demee di ko wax sax dem na maan da nga baax rek, mais man lépp lépp it école bi mu ngi sa loxo yow. Buñ ma bi ma monsieur le maire recevoir bi mu ne ma kan mooy directeur, dama ne ko Oustaz Baye Jéeri. Bi mu ñëwee si moom loolu la ma wax, dana ma da ngaa baax rek, donte ne man la waaye mel ni ne yow la, ndax lépp mu ngi sa loxo. Muy Oustaz Baye Jéeri, jàmbaar la moom, sax 3 heures mu ngi si jàkka ji di tafsirul Quran. Ñu ngi koy nuyu bu baax.
Léegi xale yi nan la ñuy ñëwee fii ci école bi? Parce que déjà njàng moom comme pour xale yi ñëw, il faut que mu am inscription ak li ni mel. Ak ñoom it fan la ñuy jógee? Ndax guney Ndal Daali lañu wala ay xale yoo xam ne dañoo jóge si yeneen gox fii ci Bargny fekk si waa Ndal Daali?
Waaw, jërëjëf, loolu dina ma si sawar a wax, ndax fii bu ñuy dugg inscription bi day doon 5000. 5000 bi nag blouse bi si la nekk, ndax wax dëgg Yàlla Alxuraan kenn mënu koo fay, waaye da di 5000 yooyu dañ ko def ngir nit ñi xam ne nit ki bu lay jàngale da nga di nga am loo teg si loo xam dara. Wax naa ko fan yi passé, ma ne man bi may doog a jàngale sama kër gratuit laa def, sama kër fees del, ñu ne ma doo xam ñi bëgg ak ñi bëggul. Si laa commencé laaj 500. Bi ma ñëwee fii la ñu waxtaan, ñu trouvé ne inscription bi wax si biir waxtaan ñu ne mën nañ ko def 5000 chaque weer, 2000. Am na ñu ne woon 3000 sax, mais man maa ne yéen nañ ko def 2000, ndax ñii suñu ay jaboot lañu, wax dëgg Yàlla. Mais boo demee école bi tey jii, comme na nga ko waxee, am na ñu jóge ba Minam, am na ñu jóge ba Sancub Géej, am na ñu jóge Bargny, macha Allah. Daanaka fu nekk waaye jóge na fa, ñii guy gi, ñii gore, ñi fi dëkk na daal sax daanaka taxu koo bari, xanaa xale yu ndaw yi, mais mag ñi daanaka ñi fi nekk ñëpp, ñi fi dëkkul, ñi fi dëkk Ndal daal di bariwul. Daanaka genn wàll gi ñu ngi dëkk feneen foo xamante ne nii, ñii Sancub Géej, ñii Ngudda, ñii fa nekk, macha Allah, ba Minam, macha Allah.
Mais léegi bu ñu doon tënk, bu ñu xool ñaata xale ñoo fi jànge, nombre bi.
Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla, madame bi moo ma ko gën a maîtriser. Madame bi nga xamante ne nii, madame Thiam, moom jàmbaar la ci loolu. Man jàngale bi laa gën a bàyyi xel, moom sax moo doon laaj fay gi.
Moo yore daal wàllu comptabilité bi.
Waaw, comptabilité bi moom moo ma gën a maîtriser loolu. Man jàngale fi mu toll nii sama classe mënuma la wax ñaati nit ñoo fiy jàngee génne. Boo ma ko laajoon nii sax duma la ko, Yàlla xam na ko, jàngale rek laay def.
Waaw, léegi xam naa bu ñu demee ci madame Thiam dinañ ci waxtaan ak moom. Fàttali rek ne franco arabe la. Mais léegi ñu dem si wàllu pédagogie, ñu xool si xale yi ban xam-xam la ñuy jàng fii, lan la ñuy jàng ak njàng mi tam fan la leen jëmee.
Waaw, li ñuy jàng fi, li ñu jëkk a jiital ko mooy Alquranul Karim, ndax Alquran dama wax naa ko keroog si jàkka ji, ma ne Yàlla daf ne alif laam mim zalikal kitaabu, maanaam Alquran moom la mooy téere bi nga xamante ne moom rek la Yàlla joxeñ. Waaw, ne laa rayba fii nag, amul sikki sàkk, ba pare ne hudan lil muttaqin. Kon Alquran mooy téere bi nga xamante ne ni boo ko toppee mooy defar sa vie, moo lay jubal, dugal la si ak ragal Yàlla. Moo tax Alquran dara du moom, moom la ñu gën a favoriser ne nan jàng Alquran. Du tere nag xadis dinañ ko jàng, inchaa dinañ jàng taarix, dinañ jàng tawhid, mbooleem xam-xam yooyu dinañ ko jàng, mais li ñu gën a favoriser mooy Alquranul Karim, moom la ñuy jàng.
Mais léegi donc à dire que ñoom bu ñu commencé jàng comme histoire, mooy taarix, comme na àdduna ni muy wéy ak yooyu, dañuy dem dañuy def ay examen CEP, équipe certificat, brevet ak yooyu yëpp, ñoom dañ ciy jaar quoi, comme cursus normal.
Waaw, loolu dinañ ko def, ndax amoon nañu, am nañu programme bi, ñu ngi ci. Waaw, mooy li ma la wax rek, ndax man sax sama objectif mooy woon niñ ma yaree may jàng Alxuraan, Yaree leen ñooñu ñoom ñu jàng Alxuraan. Waaye jamono mooy dox ba léegi booy dugg ci place te yoruloo papier sax, amaana booytuwul kii yor papier mën na la daan foofu. Moo tax léegi wóoratul doo yor benn papier. Léegi si la ñu am programme bi ne nan jéem a doxal programme bi, incha Allahu rabbi. Mais du tere saa yi ñu xëyee balaa ñoo laal benn téere xadis wala leneen, ñu jàng Alxuraan ba pare. 8 heures moom Alxuraan la ñuy jàng chaque jour, lundi ba vendredi dañuy jàng Alxuraan. Ngir lan? Bu ñu sañoon booy di doxantoo Alxuraan, miin Alxuraan, man ko ba pare di ko jàng, di ko jàngale.
Léegi donc ce qui veut dire que est-ce que école bi am na ay kayit yoo xam ne dina mën a dem ci li nga xam ne éducation nationale da koy organiser pour def ji ay examen ak yooyu?
Waaw, jërëjëf sëñ bi, loolu am na solo. Waaw, côté boobu tamit ñun ñu ngi si, c'est très important li nga ma laaj nii, waaye ñu ngi si, xam naa nag dina génne, mais ñu ngi si, ñu ngi ci doon dox. Wax dëgg Yàlla, côté boobu ñu ngi ci doon dox, ndax dama ne du defet sax, Yàlla moo ko dogal. Dama ne concours national wala Sénégal. Waaw, merci.
Mais xam nga Oustaz Ndiaga, man loolu laa la bëggoon laaj, parce que gis nañu ay am na genn kër guy liggéey ci benn entreprise, donc organiser récital Coran, mu am ay millions yu bëri yu ñu ci dégg, te ñun ba léegi gisuñu waa Bargny dem ci récital boobu. Dama xamul lu tax ñoom waa Bargny ba léegi bokkuñu ci wala ñu ngi ciy dem.
Waaw, dëgg la, loolu ñun dañ koy yéex a bàyyi xel. Amaana sax loolu gën nañoo motiver, ndax man dama ne franco arabe yi waruñoo def xale bi jàng jékki-jékki naan jaar naa école bi, jaar naa école bi, te àndul ak dara. Maanaam nit ki bu nekkee, buñ la ko joxee mu nekk gone, bul xool fay ga, lépp loo man na nga ko ci def. Te mel ni li nga wax ni lu am solo la, ndax man dama ko bàyyi xel, dama ne lii ñaan naa Yàlla rêve, sama rêve, xam nga la Yàlla di def de, bés jot ñu ne élève jóge na Bargny mu dem, muy man ak keneen ku dul man. Kañ samedi bi passé organisé ñu nañ ko lu mel nii fii si, waaw, centre sociaux bi organisé nañ ko. Kuñ naan Xadi Jonn moo toog nii, daanaka moom mii mu nga woon sa ña nga xamante ne nii ñoo doon resté alquran bi, waaw.
Waa léegi xanaa balaa ñuy demaat si ñoom xadeek yooyu noonu, gis nga que limaamu, maa ngi fàtte sant bi, waaye daal ay bachelier lañ. Mu mel ni commune bi fu mu ne nii ñu ngi valoriser wala bëgg a jox kii loolu njàngum arabe valeur, muy fête de l'excellence bi ñu fi organisé woon, maanaam doon neexal xale yi nga xam ni dañoo ràññeeku loolu ci seen wàllu njàng. Mu mel ni am na ñoo xam ni bac arabe la ñu am, ñu neexal leen, jox leen ay téere, jox leen ay jumtukaay yoo xam ne dafa jëm ci wàllum arab. Ban gis-gis nga am ci le fait que kilifa yi ñëw jël ñooñu indi leen, boole leen ci ñi nga xam ne dañ leen di neexal, parce que ñooñu ñu ngi jóge woon ci lycée yi, ci CM yi ak ci école primaire yi, mooy ñi amoon, ñi xam ne ñoo jiitu woon. Léegi nag ñu boole ci ñi xam ne am bac arabe. Yow mi nga xam ni yow si njàng moom nga jóge, noo gisee loo nga li loolu xam ne kilifa yi dëkk maire bi def nañ ko?
Waaw, macha Allah, di ko nuyu au passage kii jiitu si maire bi muy monsieur le maire Abou Ahmed Seck. Ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax, ndax mu neex ñu mu naxari ñu, moom la Yàlla teg fii, loolu nangu nañ ko. Di la wax ne loolu dañ ci am kontaan, ndax diine politique la. Man wax naa ko, diine politique la. Léeg-léeg am na ku ma dégg ñu ne dafa mas a diingat sax ne bu kenn jàng ngir millions yi ñuy joxe si Alxuraan bi. Déedéet, du loolu de, diine politique la. Yow léeg-léeg sa doom day jël pee sax, nga ñëw dem Dakar jëndal ko cadeau, jëndal ko vélo wala dara, ngir lan? Mu gën a góorgóorlu. Kon loolu mooy lislaam. Lislaam xale bi tey ji jëmm ji, man quatre personnes laa yóbbu woon, jëmm ji jox nañ ko rajo muy Xadi Jonn, jox ko carte mémoire, naka nag dee si déglu Alxuraan ji ngay jàng. Waaw, di ko may ko encourage. Tey ji gis naa ne sawaroon na, mais gis naa ne dafa gën a sawar. Heure bi mu daan ñëw, gis naa ne gën na teel. Kon am na bi mu demee si jotaay boobu, am na lu jotaay boobu def si moom. Kon ñooñu ñu jàppale def loolu si ñoom, ñooñu neexal leen, ñooñu même bu seen waajur waxulee sax, ñooñu pare nañ pour dem, ndax gis nañ ne ñu ngi si yoon woo xamante ne nii ëllëg seen teraanga xaj na ci. Te xale boo ko taxawul rek mën na jàdd, mais boo ko neexalee gis ne lii yow yaa ko moom, moom moo ko moom rek, ngir ëllëg ña ngi la ko tegal pële, mais fii nga mën a jaar rek ba booba moom dina jaar foofu ba jot la mu bëgg a jot.
Mu mel ni tamit que 4 avril aussi gis nga, mais macha Allah, yéen jàngalekatu diine yi dañ leen di leen féliciter par rapport ak daara yi ni mu bëree. Même da ngay gis 4 avril bu xale yi di défilé, ñoom it bu ñu ñëwee ñii di école arabe yi dañ ci am solo lool. Mais yaa ngi fi woon depuis daaw, fourniture yi nga xam ne tamit doon nañ ko joxe, je pense que seen école bi am na ci.
Waaw, macha Allah, waaw, fourniture yi daanaka jot nañ ci. Bu fekkente ne yi Gana Matar Seck Samb doon joxe, waaw, jot nañ ci, ndax ñëw na, woo na ma téléphone ne ma na nga ñëw fii tàkkusaan dañ koy joxe. Macha Allah, di remercier ñoom ñi nga xamante ne ñoo def loolu. Xale loo ko defal, xale matérielu Yàlla la, nit matérielu Yàlla la sax. Boo ko dimbalee rek Yàlla dimbali la, boo ko noppalee Yàlla noppal la, waaye boo ko mayul jàmm Yàlla du la may jàmm. Kon loolu bu ñu ko defee muy ay jumtukaay ngir ñiy jàng, loolu dañuy ñaan Yàlla chaque année ñoom ñu di ko mën saa su ne, saa su ne ñuy mën lu ëpp loolu. Loolu lañ ci leen di ñaanal.
Voilà, donc mu doon oustaz Ndiaga Seck, gis ngeen ab pédagogue la, ah, mu mel ni rek que mu doon nasaraan ak wala Alxuraan, lépp am njàngale la, parce que kii boo ko xoolee nga xam ne c'est un intellectuel. Li mu fi déroulé moom cohérent na, leer na ndañ. Moo tax tamit ñu ñëwee fii gis xale yi ni ñu accueillir, du doon surprise, parce que kii produit daara la. Mu mel ni rek daf dañuy dellu si solo bi ñuy wax ni le meilleur cadeau qu'un parent peut offrir à son enfant, c'est une bonne éducation. Te oustaz Ndiaga bi donc fa mu jógee, waa ñàngeen, daara ñàngeen, ñëpp xam nañ ko Bargny. Donc mu mel ni rek tànk yi nga xam ne maama mu ngi ko doon doxe, moom mu ngi koy doxe, malgré que fi mu ne nii franco arabe la ñu wax, xale yi ñu ngi jàng Alxuraan, mais aussi ñu ngi jàng nasaraan, ñu ngi jàng français. Mu mel ni rek jamono moo laaj li ni mel. Et voilà, donc moom tamit gis nga nee nañu am nañu mbébét, te xam naa tamit yeneen daara yi ne fii wala école kii franco arabe yi bëgg nañu concours national yi nga xam ni mu ngi am fii ci Sénégal, ñoom ñu bokk ci. Et gëm naa ni que bu ñu demee waa Bargny dinañ bokk ci lauréat yi, dinañu bokk ci primé yi, parce que samedi passé rek centre socioculturel El Hadji Ndiouga Dieng dalaloon na lu ni mel, mu am ay xale yoo xam ni ràññeeku nañ fa, ñu neexal leen. Soxna si John, sama xarit, nee la ko John la sant, waa John neen moom mu ngi noonu. Mais dinañ ñëw léegi, xam naa oustaz jox ko micro bi rek, moom tamit waxtaan ak moom, mu wax ñu rek moom la mu fa defoon, ndaxte yaa ngi wax léegi nii am na solo, jëlee na fa ab rajo, jëlee na fa carte mémoire boo xam ne Alxuraan lay doon. Donc ñu ñëw rek xool ko. Voilà, donc comme ni ñu ko annoncé woon rek, ñu ngi fii ak ma bàyyi ko mu présenté. Yow noo tudd?
Khady Diagne.
Khady Diagne, waaw, Khady Diagne, maa ngi doon wax Khady Dione. Donc Khady Diagne bi moom moo participé woon ci concours bi nga xam ni organisé woon nañ ko fa. Khady moom nag xam naa njàngum diine bi la dafa xaw a bëri kersa lool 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 lool, mais comme amul solo noonu la, noonu lay demee, jigéen day bëri kersa comme on dit. Mais daal sans plus tarder dama koy jox rek micro bi, moom daf ñuy dañuy taaril de Khady. Donc mu ngi noonu, soxna Khady Diagne, ñu jox ko mu taaril ñu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا. يوم ينفخ في الصور فتاتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا. وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا. لابثين فيها أحقابا. لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا. وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم. آمين.
Amin, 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 amin. Gis ngeen, ah, macha Allah, macha Allah, am na solo. Même man mii sax fi mu ne nii affaire bi dafa ma xaw a touché. Donc mu ngi noonu. Donc gis ngeen mooy li mu leen doon wax rek, lii mooy njàng. Gis ngeen moom at ni néew na lool, mais li mu fi wax am na solo. Et que voilà, baat bi moom Yàlla na ko Yàlla dolli gën a gën a wéral, parce que déjà ah muy ñi ko ñi ne ñi wone woon ci télé yi, amuñu dara la nga xam ne ëppale nañ ko xale bi. Xanaa rek di ko ñaanal Yàlla mu màgg. Donc Yàlla def ko magum diine. Et moom jigéen la, mais est-ce que défi bi ana ku góor kan moom may Oustaz, Oustaz, ah, kuy jël wala ñu may ma hadis, ku may hadis, ah, yow la. Kaay nii, kaay, kaay, da ngay ñëw nii, ñëwal, ñëwal. Acca to kii fii nii moom, ah, ak blouson bu rafet bi, grand.
Naka mu wala ma wax oustaz wala ma wax ndongali léegi ah waaw léegi xoola dañuy xool fële yow kii nga guerrier nga gis nga macha allah yow noo tudd?
Baye Pape.
Ah.
Baye Pape.
Ah waaw mais Baye Pape moom Baye Pape am loo sant wala Pape mu ngi tudd ah tudd Baye sant Pape waaw acca wax ma ni sa tur dëgg nan laa tudd?
Papa Ngom.
Papa Ngom. Papa Ngom aw fan laa dëkk?
Mbengeen.
Mbengeen gan la waaw Papa Ngom man ma téye la kii bi nag aw mii nii ah bàyyi ma téye la kii bi xoola léegi xoolal ay yaa ngi ne di gis sa bopp Pape nan nga xalaatee fii oustaz be njàng mi aw ñaata at la am sax ah?
11 ans.
11 ans waaw léegi nan laa kii yooyu xalaatee njàng mi fii ak sa gars yi nan la demee parce que maa ngi la gis Pape mu ngi nekk fële ay copains am ñoo ko sax ikkati ay xaritam quoi naa gisee oustaz Ndiaga anam li la jàngale ah njàng bi mu ngi dugg mu ngi waaw mais aw dafa nii bil boo mu ngi dugg ba baax. Waa léegi xam nga gis nga léegi soxna si Jaañ gis naa la am solo li mu def léegi moom ndax taari alxuraan mais man daal li ma bëgg yow ah ma tànn dama bëgg umee ma benn hadis ni ma ko defal waa aywa ñu ngi lay déglu ba xola bari ñi gi yëpp aw la ñaa seetaan léegi nag Pape Baye Pape Ngom war a wane boppam acca même hadis bàyyil ma téyel la acca.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم وبارك رسول الكريم. آمين.
Moom mi daanaka jàmbaar la, mais alxuraan bi laa gën a ensonné si moom. Moom mi yàggu fi, mais xel mi moo neex. Fi mu toll li mu tari nii ak fi mu yem, nit nekk na fi wala ma jàngal ko depuis yàgg na, depuis ay at, même bëdul fii sax, mais li nekk ci moom nekkul ci kooku. Mu jël ci kenn magam ju mu bokkal ndey ak baay, mu nga ne toog, mais moom mi mag ji fi mu toll mu ngi ko rawee benn saar. Te moom mii li mu mën a wax si alxuraan, loo ko joxe ñoon si table bi mën na la ko wax. Léegi nag alxuraan ji moom laay ensonné, bu ko defee mu nekk ci moom. Mais loolu moo waral moom moo tax mu jël saar bi. Man sax maa ko junjee naka ñëwul, da doon siisu, maa ko xool ni ndax man ki roxee laa yaakaar noonu, maa ngi naan roxee mooy ku jigéen ki. Ma ne ko gars yi bu ñu ñëwee, yow ak Xadi joon na, incha allahu rabbi, bu ñu ñëwee ku si nekk na jël li muy tari. Roxee moo nekk nii.
Waaw, mais waaw, xam nga kii Baye Pape moom waaw. Man maa bëggoon mu kii, mais gis nga waaw, man maa bëggoon mu may ma hadis, mais gis nga moom mujj gi xam naa kersa moo xawoon a jàpp, mais ñëw na ba andil ñu ixra. Te man bi may duggee sax loolu laa duggee, mooy wane na rek njàng la. Te et puis dafa am benn phénomène bu am, mooy xale yi ku ñu gis ne xel mi ibbeewul léegi ci kii, ñu def ne dañ ko war a ñëw denc ko ci arab bi. Fa te gis nga wan nañ ni njàngum arab mi tamit seen xel mën na ci ibbeeku, lépp am njàng la. Parce que man damay wax ni bu nit ki di wuti alal, demal wuti xam-xam. Waykat bi loolu la wax, ndax xam soog a jëf moo gën a wóor. Donc mu ngi noonu booy xale yi ñoom am nañu xam-xam bu baax. Donc te yow dégg nga ne liifantu bi dem na ci ba mën cee liir bu baax. Mais ana Roxaya? Roxaya, Roxaya, ma xam lu Roxaya, yow di nga Roxaya kii, ñii ñaar ñi dañoo taari. Te man fi mu nekk nii dama bëgg rek nga wax ñu dara ci kii, nga may ñu dara ci loo xam ni yonante bi wax na ko. Ma bàyyi la yow nga présenté wu wax acca Roxaya.
Nan la ma bàyyi rek, xam nga man nee nañ ma yow yaay Rokhaya, waaye yow da ñi ñuy seetaan lañ laa bëgg rek nga wax ñu yow yaay kan ak fan nga dëkk.
Maa ngi tudd Rokhaya Waar, maa ngi dëkk Caaray.
Man la li ma bëgg rek moo la banab hadis am xam la am na ñàkkul yow fii Oustaz Ndiaga jàngal na la lu yonent bi loo xam ne def na ko ay digle jëmale ko ci peut-être si ñi di jàngale Alxuraan wala ci naka la ñuy jullee. Yow daal yaa xam looy kii, man maa wax rek hadis, xam nga dañuy waxtaan, mais yow am na loo xam ne ñàkkul yow war nga loo xam ne Oustaz jàngal na la ko nga war ko mën a wax.
Jawaab xawaidul imaani, ponki ngëm, sittatun, 6 la. Hiya, bi si njëkk, al imaanu billahi, nga gëm Yàlla, wal malaikatihi, ak i malaakaam, wa kutubihi, ak i téeréem, wa rusulihi, ak yonentaam, wal yawmil axirin, ak bés bu mujj ba, wal xadari, ak dogal.
Voilà, macha Allah, gis nga loolu moo nee na loolu mooy li nga xam ne mooy tënk jullit bi, mooy foi, gëm téere yi, gëm ne yoon nañ yonent yi gëm yoon ne tam ne Rasulullah envoyé am la, gëm ne li nga xam ne moom mooy bés penc. Donc mu ngi noonu, comme ni ma ko waxee rek, Rokhaya andil nañu lii ponku ngëm, wala na rek xale yi ñu ngi jàng fi diine bu baax a baax a baax. Donc bu ñu delloo ci penc mi, buñ ko appliqué, day mel ni rek Sénégal wala Bargny moom moo ci développé. Muy li may wax rek, muy njàng mi am na solo jëm ci wàllu Alxuraan, jëm tamit ci wàllu nasaraan. Donc fii xam naa mag ñi fii la ñu nekkoon, mais comme franco arabe la ñu wax, dañuy avancer rek xool yeneen salles yi lan moo fa am. Du ñàkk ñi nekk foofu ci garderie yi tamit ñoom ñu wane seen bopp. Bonjour les enfants, asseyez-vous. Voilà. Donc,
Voici ma main, elle a cinq doigts. Voici deux, voici trois. Voici ma main, elle a cinq doigts. Voici deux, voici trois.
Voilà, changé nañu section. Xam ngeen, xool leen rek xale yi niñ ma accueillir, tout heureux. Mais moi, je suis tombé sous le charme de ce joli garçon. Moom nee na moom mu ngi tudd Baye As. Baye As, fa dëkk? Sa papa nu mu tudd? Ah, Serigne Cheikh. Voilà, sa yaay na nu mu tudd? Ah, voilà. Donc mu ngi noonu, mu mel ni rek ñëw nañu fii ci garderie bi, parce que fële mag ñi ñoo fa nekkoon. Mu mel ni franco arabe la ñu wax, et bi ñu ñëwee rek tombé nañu ak madame Thiam, mu ñëw yore xale yi fii. Ñu ne too leen nekk, ñu nekk en plein exercice, ñoom moom di def benn exercice su français. Ba kii ma bàyyi la dem toog fële si xale yi. Léegi maa ngi ñëw léegi foo wax yéen. Kan moo may woyal après? Kan moo may woyal? Waaw, non, ah, yéen ñëpp di leen bëgg a way, den la way wala diñ la taari Alxuraan? Ah, aw mi, waaw, maa ngi ñëw léegi. Baas, léegi dama dellu toogaat sa place, maa ngi ñëw, dégg nga? Voilà, acca dawal, acca xajal leen ko, doo leen ko tàccu, tàccu leen ko nag. Moo ab guerrier la de, vous avez vu? Madame Thiam, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga présenté wu. Ma bàyyil ma téyel la ko, comme yow yaa ngi nekk ci liggéey.
Waaw, asalaamaaleykum, je me présente, Yaay Lay Cissé, madame Thiam. Bon, fii nii man maa fi nekk di def cours français au niveau des trois classes, classe jigéen ñi, bu góor yi ak tamit fii ci mag ñi.
Waa léegi madame Thiam, kii la ñuy wax franco arabe. Donc yow lan la ngay jàngal ci xale yi, lan lañ fiy jàng?
Waaw, fii moom li ñu fiy jàng bëri na, parce que comme ni nga ko gisee nii, fexe nañu ba seeni parents ñu jënd leen ay cahier ak ay crayon. Ku si nekk tamit amoon nga gomme, mais dama obligé ma bàyyi ko ak ñoom. Dama jël seen cahier, ku nekk ma def si sa tur, comme ça mu bañ ma bañ ko perdre. Léegi damay commencer écriture bi, su ma paree ma woo kenn mu ñëw fii.
À peu près ñoom ñi xale yi nekk fi ñaata at la ñu am?
Fii ça dépend, Niveau bi man nag, boo xoolee kii nii, soo ko xoolee di nga xam ne kii amagul 3 ans, 2 ans la am. Ça dépend, am na 3 ans, am na 4 ans, am na 5 ans ba jëm kaw, noonu la def.
Léegi mais yeneen kii si yeneen fi ko, bon, comme fii je pense que garderie la wala pas garderie, maternelle la, mais yeneen kii, yeneen classes yi, xëy mag ñi ñoom lan la ñuy jàng? Dañuy jàng comme ça se fait normalement dans les autres écoles?
Waaw, je fais de mon mieux ma faire en sorte que à ce que ñoom ñu jàng comme ñi nekk école ni ñuy def. Dinaa ñëw tableau, du bind leçon comme ni ñu koy defee à l'école française. Su ma bindee leçon, ma expliquer, faire en sorte que à ce que ñu comprendre. Suñu comprendre ba pare, ma defar exercice exemple, ma corriger exemple bi, wan leen ni ñu koy defaree. Su ma paree, ma bind ay exercice ci tableau bi, ñoom ñu recopier ko seeni cahier, defar ko. Su ma paree, ma door a corriger ci tableau bi. Su fekkente ne tamit am na ay volontaire tamit, ñoom tamit ñu dem tableau.
Mais daan y a pas de grosse difficulté par rapport pour ak pour ñu mën a maîtriser li nga xam ne moom la ñuy kii, amul ay jafe-jafe?
Tuuti rek, vu que y a certains ya nga xamante ne nii ils n'ont jamais fait l'école française, moo tax des fois difficulté dina xaw a am. Mais soo leen expliquer rek, nga xaw a approfondir explication yi rek, changement dina xaw a am tuuti.
Mais si niveau fii nii si xale yi, ñoom ñu ngi bind?
Waaw, ñoo ngi bind comme ni nga ko gisee nii. Gisoo, damay commencer, su ma commencé, ma ñu ñëw taxaw fii nii, ndax dama leen daan bàyyi ak kay, mais comme ñoom mënuñu bind, dama obligé ma indi leen fii nii. Su ma leen indee, ma wan leen, jàpp seen loxo, fexe ba ñu bind ko. Gisoo kaye bii nii, kii nii dama koy wan moom muy bind. Amaat na yeneen i kaye encore, ku si nekk rek gis nga kii. Boo xoolee début bi, ñoom ñoo bindal seen bopp, mais dama doon bañ ñu yàq kaye wala ñu xotti ko ak yooyu noonu, moo tax ma obligé di leen andi fii nii tamit. À niveau de compréhension bi tamit moo gën a yokk tax ma andi leen fii nii.
Voilà, donc mu ngi noonu. Gis ngeen méthode bi nga xam ni moom la madame Thiam wax. Gis ngeen tableau bi, ñu ngi nekk ci pleine alphabétisation. Gis nañ tamit ne alxuraan mu ngi si, mu mel ni rek école bi wuyoo na turam Imam Daouda Ndiaye, donc franco arabe la. Mais man li may def mooy damay xuus dem seet sama jaajëf waay daxati. Waaw, mais maa ngi nii ci biir xale yi. Xam nga comme ni ñu defee woon avec ak mag ñi, tey jii nii damay nekk ci xale yi. Gis ngeen ñoom ñu ngi sol yu bleu. Na ngeen def? Kii nu mu tudd? Omar. Omar, aw faa dëkk?
Sekkeen.
Ba def Sekkeen?
Gore.
Xala sa papa?
Ousseynou.
Ousseynou. A ngi dëkk boori kër Baay Mbay Joor. Ah, mais léegi la, léegi yow, lan lañ la jàng fii? Lan lañ fay jàng?
Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal lazi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghnaa. Inna ila rabbika ruj'a. Ara'ayta allazi yanha abdan iza salla. Ara'ayta in kazzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib.
Ah, mais tàccu leen, tàccu leen Omar. Ah, Omar, Omar li mu wax nii am na solo. Donc Omar Ndiaye, doomu Ousseynou, dëkk Sekkeen. Aca waaw, aca da nga leen bëgg a wax loo da ngay. Non, non, man léegi xam nga lu waa léegi wuy leen ma. Omar, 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 léegi Omar, léegi alxuraan la wax. Léegi nag kan moo may demal tableau pour lire lii madame defale? Kan mooy lire? Ah, ah, Aïcha, Maïssa, ana Baïssa? Ah, eh, kan moo ay madame nee na ñu croiser le bras. Da nga croiser le bras.
Baye Issa mooy dem tableau. Ba léegi man kii Omar. Voilà, macha Allah. Léegi dañuy dem, dañuy comme dañuy kii, Baye Issa mooy dem tableau. Baye Issa, xaaral ma dem si Baye Issa. Comme kii Omar wax na alxuraan, Baye Issa mooy dem def tableau comme français. Et ça, c'est un candidat au tableau. Ah, moom mu ngi tudd, comment tu t'appelles?
Je m'appelle
Baye nan Issa. Issa, ono la sant?
Diouf.
Issa Diouf. Donc tu vas lire. Ah Issa, léegi bàyyi ma bàyyi la lire, ma téye la u lire. Acca acca Issa, xoolal ma lire acca.
D da da d da da.
Ah, mais tàccu leen Baye Issa nag, tàccu leen Baye Issa. Voilà, donc mu ngi noonu, gis ngeen. Après Omar Ndiaye moo doon kii léegi. Ah, léegi nag sama xarit Baye Issa moom moo ñëw léegi dem ci tableau bi. Waa léegi yéen man foog ma dem si jigéen ñi di fi ay góor rek ñoo fi ne. Kan moo may wan jigéen ñi fi ñu ne? Kan moo ma koy wan? Ah, Baye Issa, Baye Issa maa wan jigéen ñi fa mu ne. Kan moo maa yóbbu si jigéen ñi? Kaay kaay kaay, yóbbu ma si jigéen ñi. Am na laa tudd?
Pam Ndaw.
Ah?
Pam Ndaw.
Pam Ndaw fa dëkk?
Sareen.
Ah?
Sareen.
Sareen. Ah, est-ce que a or naal?
Oroma kañ.
Oruloo kañ laan di xëdd naal la xëdde?
Mburo soosu pompiteer.
Ah, mburo. Léegi aw maa woon jigéen ñi fan lay nekk? Waa kande u wan ma ko fan la, fan la? Papa Ndaw moo maa wan jigéen ñi. Kaay acca, fan wan ma jigéen ñi fi ñu nekk. Fan la, fan la? Wa ana ña? Fan lay nekk fii? Kaay wan ma ko fan la, ana ña? Joxoon ma ñi wa nii. Ah, ayo am aw guerrier laa de. Allez, asalaamaaleykum. Ah, mais tàcc leen seen bopp, kontaan naa ci yéen.
Awa Faye. Ah. Aha. Sa aha. Ah. Sadaqallahu al-azim. Aha. Ta'sir.
Andi nañu ci jigéen ñi, mooy ñu nekk fii ci garderie bi wala ci jardin bi, ci jardin d'enfants bi. Andi nañu fii, gis ngeen, elles sont toutes charmantes. Man damay toog ak ñoom, est-ce que duñ toog sax léegi ma xool, dama leen di laaj parce que bi ma duggee ñoom nuyu naa leen, ma ne leen salaamaaleykum, loo leen ma wax?
Jarul dox, jarul dox.
Voilà, gis ngeen, nuyu nañ ma. Voilà, léegi nag ma am sama ay xarit fii, ñett lañ. Ah, kii ma jàkkaarloo bi, yow noo tudd? Yow noo sant? Ndour, comme man. Ah, yow sama doom nga. Yow noo tudd? Ah, Salimata. Na santa? Seck. Ah, yow sama maam nga, man sama maam Seck la sant. Kii nag, kii moom xam naa ko. Yow yaay Awa, yaa Awa, yaa Awa, ñu ndey Awa. Yow noo tudd? Maam Awa, noo tudd? Awa Faye. Waa léegi yow kii Émilie Ndour, yow loo may defal? La may taari, loolu lay def wala ma jox keneen? Ah, Émilie, kan moo may taari ci yéen? Ku mun taari? Yow kaay kaay kaay. Acca, yow noo tudd? Roxay Fay wala xoolal fële.
Rokhaya Mbaye.
Roxay Mbay. Ah, Roxay xool bi rafet na.
Aywa
Daa taari, daa taari. Acca taari.
Tansaru.
Walam yakun lahu kufuwan. Ah, mais doon ko tàccu. Waaye léegi waxal ñu tudd ak fan nga dëkk. Wax ñu papa. Na nga tudd? Faa dëkk? Nduureen. Sa yaay nu mu tudd? Awa? Awa Lo. Sa papa? Papa As. Waa, tàccu leen ka. Léegi Awa, dem leen ak Awa, dem leen toog. Émilie Seck, dem leen toog. Après ma xool léegi yéen ñëpp loo leen may defal. Awa Sarr, fu may defal? Ak dem leen ngeen toog. Yéen ñëpp laa bëgg ngeen wayal ma war ngeen taari ma benn. Ak loo leen def? Est-ce que toog leen yéen?
Ñu xool. Allahu Yàlla antum jami'an. Ah, jiw mooy sama bu kenn tàccu. Ah, nabi. Aha. Ah, kitaabi. Aha. Ah, uhibbu. Ah. Aha. Allahu ala kani. Aha. Ah. Aha. Aha. Tansaru. Léegi ñu ñaanal ñi ñëwaat. Rabbana atina fid dunya hasana. Bu kenn ànd ak man. Ah, wa fil akhirati hasana. Bu kenn ànd ak man. Wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh